Jël xale ba jàngal ko te jàngal ko raam. Deful lu dul xale bi màgg ba majeur muy génn ak boobu xale.
Xemmem xale bi maanaam.
Xemmam xale ba di génn ak moom.
Subhanallah.
Nekk yaayam, nekk gelam. Yal nañ Yàlla musal ci loolu.
La ilaha.
Di jéggalu ci kàddu yi. Yaay, muy thème boo xamante ni nii thème bu doy waar la.
Thème bu doy waar.
Ndax ki nga xamante ni sa xaritu nday la. Sa ànd bi mu ànd ak sa yaay moo jiitu sa juddu yow. Keroog ba ngay judd, tubaarikàlla macha Allah, ci ay loxoom lañ la teg. Kooku war na ko xoolee bëtub doom.
War na ko seexlu.
War na koo seexlu. War na xam ni kii ci kanamam la juddoo.
Say jigéen ñi. Ay laa.
Amoo lenn looy def lu dul xale boobu màgg nga xemmem ko. Ni ko maa la daan couche.
Ca couche ba la.
Sa yaay bu doon dem man la lay bàyyeel ma lay boot. Tey nag màgg nga. Kenn du la jariñoo, man sa xaritu yaay bi may génn ak yow. Yaay, lii de mooy thème bi tey.
Subhanallah. Nopp dalooti na. Àddina daal kon Dañoo yàqu na.
Yàqu na.
Kon dañoo fas yéene ci di dem rek di gis ay ñaawteef. Waaye Daba, yaakaar naa ne doom ji nga ànd ak ndayam ba ngeen di tuut, doom jooju war nga ko seexlu.
Wala nga yemale ko sa doom ji nga jur ci sa biir.
Wala nga yemale kook sa doom. Xam nga dangaa wax léegi man la ca couche ba la. Kon da ko daan couche di ko woggi, di ko xemmem ba muy doon xale ba ni mu màgg. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Nañ ci Yàlla musal.
Jigéen ñi daal ñoom kon dañoo taxaw ne dootuñu rus, dootuñu yaras.
Dootuñu seexlu, duñu wàcc, seen xel du teey.
Jigéen ñi dañoo taxaw léegi ni ñun dara ferejuñ, dara ferejewuñu. Jigéen ñi kon dañoo taxaw jël ak mbonteef rek daan ni ñoo ko moomal seen bopp. Bool ah waaye lii dafa ëpp.
Dafa ñaaw yaay.
Dafa ñaaw.
Ci dégg-dégg.
Ci dégg-dégg, ñaaw ci gis-gis. Te dañ ni chaque jour thème bu ñu taxaw, bu ñu toog ci télévision bi di ko wax rek, dañoo fëgg ci mbagg. Te muy dëgg.
Dëgg la.
Waaye lii ëpp na. Daba, lii ëpp na.
Te yaay jakat ma ngay ñaaw njort naan man sama doom ji nu mu boowee, waaye musuma présenté ni kii moom lay bëgganteel, mooy gelam.
Nekkete mi ngi génn xaritam.
Ndakate xaritam ba ko juddulu.
Sa xaritu yaay.
Bu daan dem mu di ko dénk, ndakate xarit boobu yaay moom lay génn.
Bu la magee 20 ans mbaa mu magee la 30 ans.
Te mënu koo présenté yaayam. Ëpp na ko.
Nga wëlbatiku di génn ak sa xaritu yaay. Waaye gis nga Daba, àddina dafa yàqu tamit. Jigéen ñi am na ci ñoo xamante ni si duñu seen xel du tey, duñu wàcc. Mais am na xale yu góor yi ndaw yi tamit yàqu nañu.
Yàqu nañu.
Gis nga dafa jot.
Mbooja Mbaye ko fi waxoon de, ñëpp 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 di ko xalaas ak xas ak saaga.
Waaw. Wallaahi dafa jot pour ñu wax nag ak xale yi.
Waaye doy na waar Ndax xale yi nekk ak mag ni pat ak moom moo leen gën a nekk ak seen moroom de.
Ni patak moom yow Mais yow sa xaritu bi yaay, ma yaakaar ni danga koy xoole comme sa yaay. Yaay ji nga xamante ni si moo la ëmb, wasin la, nàmpal la, man pour man kooku nga koy xoole. Waaye sa xaritub yaay ngay ànd ak moom, di dem ak moom i auberge, di dem ak moom mu lay invité. Sa yaay mosoo ko présente. Yow day sa yaay liggéey na waaye yàq nga ko.
Ay dëgg la.
Sa yaay liggéey na waaye yàq na ko.
Liñ naan liggéeyu ndey biti ku rek la perte sa yaay la tooñ.
Ndax dañ
Waaye yow yaa pertal sa yaay.
Dëgg la. Yaay pertal sa yaay. Wallaay yaay pertal sa yaay. Yaay jë ba mu la jure ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, nga ni guleet ni gëng tubaar fa kàlla macha Allah. Daba.
Natt sa bopp ba peese ko war a dem ci say moroom.
Takkoo làggoo. War a indil sa yaay jabar ci biir kër gi, indil ko goro mu dégg njaak nangul comme tout le monde. Léegi nga ànd ak xaritam, di sëy ak xaritam, di sëy ak xaritam ba accro ci xarit bi, mënatoo. Yow xale safatu la. Yow xam nga mëq, xam nga siim, foo xamee mëq, fan nga xamee siim, sa xaritu yaay bii ci biir kër gi, kooku ngay àndal. Waaye xale yi nañu rus mbaa ñu yaras.
Mbaa ñuy dem ci seeni moroom.
Mbaa ñuy dem ci seeni morom.
Waaye dafa mel ni day yaay ñu jéggal ma ci kàddu yi.
Waaye ànd ak mag ba boo àndee, boo amee jabari xale, xale boobu doo ko mënal dara, ba pare doo ko sentir.
Doo ko mën a Déedéet.
Yow mag mi nga xam ne toujours ma ko fi ni leen wuraan njaakoon càppoleer yi nga xamante ni si dañoo xam mag, xam siim, xam cuu, xam caa, xam cararal. Yow dara safu la lu dul rek naa ànd kat ak mag mii. Bu ma àndee ak mag mii, waa léegi yow mag ma def la lu ne nag, mag ma def la lu ne daan ne pat.
Wallaay.
Wëlbatiku di àndaat ak sa yaay. Sa yaay xolam di tàng, xolam di jeex, mu naan sama doom ju góor ji de wax dëgg Yàlla man damaa sax tiit. Ndax fi ne boo amee doom ju góor te présenté wu la Jigéen sax da ngay tiit yaakaar ni sa doom ju góor jooju borom ñaari tur yi la.
Wallaay dëgg la.
Fekk xoolal góor piir la. Xarit bi ngay waxtaanal naan ko man de sama doom ji ma suma présenté. Xarit boobu.
Mu naan la mu naan la Mu naan la bu la présenté wul santal Yàlla, léegi àdduna bi dafa tas.
Ca moom la sëgg.
Fekk moom boppam lay kàttal.
Um xale ba. Buntu ba mu ubbi, mbaa xam nga ne xale yooyu buntu bu ñu fëgg du ubbeeku. Buntu bu ñu fëgg du ubbeeku.
Lu tax du ubbeeku yaay?
Nu muy ubbeekoo? Yow bi jaaw ko bi jaaw suuf nañ ma baal ci kàddu gi. Nga sëgg ko di ko jox xale rek mu sëgg ci yow. Te ak nu ne nag lay ànd ak yow. Nu ne ngay bëggee mu ànd kook yow.
Bu xale ba xamul nga jàngal ko.
Nu xale ba xamul nga jàngal ko. Bu xamul ciw nga jàngal ko, bu xamul caa nga jàngal ko ko. Bu xamul carararit nga jàngal ko ko. Jàngal ko lépp tubaar fa kàlla masala ba xale ba dem ba bu takkee xale muy ab jànk xamul dara mu indi ko ci biir kër gi. Xale boobu xamul dara. Xamul dara ndax ab jànk la, takk na ko indi na ko ci biir kër gi, xamul dara. Léegi bu xamul dara xale boobu du la saf dara, day mel ni yow góor nga tëddal wala mu mel ni am xar. Ndax danga naan moo kii xamul, sama jabar ji xamul dara. Waaw, nu muy xamee dara? Yow ko dangaa teel a yàqu. Say siddi teel a tàlli. Tubaar fa kàll mënula toog xale bi tus. Ndax mag ma jël na sa ndox ba mu set. Te mbaa xam nga ni loolu da leen di màggetal.
Wallaay dëgg la.
Gis nga xale yu góor yi nañu nekk ay nit. Mag ñii di leen xëcc ci seen bopp. Ñoom ñooy bees. Xale yi di màgget. Entraîné nga ba dagg. Yëkkati ngay weñ a weñ tubaar fa kàlla masha Allah ba wow koŋ. Waaye teewul da ngay màgget. Ndax mag ma la mu mën a encaisser, xale bii mënu koo encaisser.
Léegi sa yaay Léegi-léeg de sa yaay présenté la xaritam ni ko kii sama doom la. Xarit ba sigg ca kaw ni jàkk di la xool noonu waa kii doomam ji gën a boo.
Waaw.
Fekk moom xooleewu ko bëtu doom.
Waaw.
Ma ngi koy xoolee ne da koo xemmem.
Wallaay.
Mu nekk lu bari Rama ci réew mi léegi.
Bari na.
Keroog da nga ne jikko yee yàqu, jikko yi yàqu nañ.
Wallahi jikko yi yàqu na.
Waaye xale yu ndaw yi tamit yàqu nañ.
Wallahi.
Ndax yow bu fekkente ni sa xaritub yaay la iri sax nga war koo ba fa nag.
Dëgg dëgg.
Ne ko nag yow yaag sama yaay yéenay ànd, sa xaritam nga. Man ci sa kanam laa juddoo. Wax la loo xamante ni nii boo lëggatee dootoo ko defete, war a ma yedd la ba changé sa jikko. Waaye danga naan am siiw. Ba pare nag am na ñoo xamante ni dañoo texit. Dama am sama xarit su may liggéeyi fa laa yóbbu sama doom ji. Koo xamante ne da ngeen a xaritoo rek, bokku leen ci Adama ak Awa. Bari na fi sax ndax nee nañ xarit dina gën doomu ndey.
Waaw.
Day am.
Day am. Am na xarit yu gën sax mbokk.
Yàlla boole la ak nit. Su may liggéeyi dey sama xarit bi laa jox sama doom mu téyel ma ko. Waa nga jox ko sa doom mu téye ko, fekk ma ngay yàq sa doom. Te yow doo ko yëg. Wala mu def ci moom loo xamante ne xale bi dootul jariñ kenn. Nit ñi tamit Rama nañuy bàyyi xel ci xale yi.
Wallahi.
Te seeni xel di ñaaw tuuti. Bàyyi dal xel gu ëpp gi.
Gis nga ku sa xel dul ñaaw yaag bàyyi ma yi yéen a yem. Nit day foog.